يبقى البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Loolu moom mooy li Yàlla def tey. Xam naa kon ku amu laaj rek incha allah ci mën a laayante biir ak ñun. Koo xam ne bëgg ngaa jël wirdu maaxuus itam incha allahu taala boo ñëwee sëriñ bi daan la ko mën a jox. Boo ko jëloon ba noppi itam bu la neexee mën nga koo yeesloo ci moom itam, ndax moom it alhamdulilah man yàgg naa ko cee xam lool. Am na ci lépp fanweeri càll la, te càll lay gàtt na lool. Yaakaar naa am na ci boo xam ne sax ñaara dox digganteem ak sëriñ bi, nga xam ne wala boog ñett, nga xam ne kon boola gàtt na lool. Su ko defee kon képp koo xam ne bëgg ngaa jël wird wi rek incha allahu taala boo ñëwee dana la ko jox. Xam naa ne nag li sëriñ bi doon wax ca kër ga moom war na ko yeesalaatal mbokk yi, ñu gën a xam ne wird wi méttiwut daal. Góor mag moo ci dugal loxoom rek. Loolu it loo ci mën a laayu biir taalibe yi rek ci wala wird wi ak njëriñ yi ak yu ni mel, ñu gën koo fonk.
Waaw, wirdu yi moom noonu ñu ko waxee woon rek, moom lu woyof la te yomb lool, te wax dëgg Yàlla maanaam mboolem ñi koy def daal yaakaar naa seetlu nañ ne maanaam amul benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla mën nga ko booleeg li ngay def lépp itam, amul benn liggéey boo mën a nekk it te doo ko mën a def fi ne. Ndax loo xam tey gën ja baree baree bare mooy kaamil bi ci gën a mag 40 minute lay doon, nga xam ne suba gi ak ngoon gi, xam nga loolu sëñ bi war naa mën a yomb. Loolu mu xam nga maanaam yomb na fi ne bi seet li ngay def nii moo maanaam añ rek boo ko def, añ rek boo ko def dana jël 40 minute xam nga, wala mu jël fanweer wala mu jël lu ko. Te maanaam liggéey léeg-léeg nga taxawal ko ba xewlu ba noppi xam nga, te wird bi moo gën ci yow fi ne maanaam lekk ak naan, ndax mooy dunduk ruux, mooy dunduk xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, rawatina muy zikr boo xam ne suñu borom ci moom moo ko jox sëriñ bi, jaarale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Basiiru wax ci ne mboolem azkaar yi ci kaw suuf ak awraad yi lu ci ne secret ba ci benn baat la cee ne. Baat yooyu nag lu suñu borom dajale sëriñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo ko def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def, yaa ngi koy def. Te ki koy jëfandikoo sëñ bi wax na ne faw moom imaan ak islaam ak ihsaan bu leer naññ. Faw itam dégg nga dana tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaabin, mooy kenn du lijjanti mbiram ci genn anam, kenn du ko sonal wala ñu koy amal benn jafe ci genn anam. Seytaan itam du la ñemee, du la mën a jege ci genn wet. Te suñu borom dana la bindal tuyaaba joo xam ni dañuy bind rek di wéy sawaaban laa yarim. Te itam ci kaw suuf nëx-nëxi adduna yu bari ak jafe-jafe yu bari dalay ëw, dalay wër, waaye du agsi ci yow. Sëñ bi loolu am na solo de, wala loolu am na solo de, am na solo de. Damaa gis fee ca gànnaar Cheikh Mouhamadou Oudahal Miski, ñoom ñi ñoom dañuy wax ne seetlu nañ ne ña ko fa jëfandikoo maanaam ñu ci bari dañuy mën a gudd fan te dañuy am salaaxul xaal. Salaaxul xaal mooy dund gu jag, maanaam bu ñu yorul dara itam ci mbégte la ñu ne, te jafe-jafe yu bari daanaka du agsi ci ñoom. Loolu nag sëñ bee ko wax ci borom nafaxaatul miskiya, indi na ko ci nafaxaatul miskiya. Yooyu nag wutu tax nga koy jël, ndax moom sëñ bee ko digle di def ko ngir loolu rek, waaye xéwal yu bari da cee ne, tawfeex yu bari da cee ne, asraar yu bari da cee ne, secret yu bari da cee ne, leer gu rëy da cee ne. Te moom mooy ni ko Cheikh Ahmadul Hasan waxee ci dalilu man raama diine, mooy xablu dil mathani, mooy buumug Yàlla gi nga xam ne tey sëñ bi dana koo yor ngir nu jàpp ci, ngir mu yóbbu nu fa suñu borom tabaraka wa taala. Kon maanaam murid bu ne yaakaar naa maanaam bëgg naa def ndigalu sëriñ bi, te loolu sëñ bee ko digal ne képp kuy góor wala jigéen tiirub ngeen ne ci kaw suuf digal naa la nga di ko jëfandikoo. Loolu la ci wax. Moom lu yomb yomb la. Bu ko dee charte itam ñaari taxawaay da ci am. Ku mel ne Cheikh Ahmadul Hasan moom da ko jàppe shurutu kamal la ko jàppe. Ñaar rek moo ci mënta ñàkk, mooy am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom. Ndigal li ki la ko jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe, nga jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càllale googu àgg ci sëñ ba. Bu dee waxtu itam suba laa ngoon, boo jëlee suba boo jëlee takkusaan. Bu dee suba gi it mën nañ ne njël la waxtoom tàmbali ba tisbaar, lépp waxtoom la. Saa yoo amee jot rek boo ko mënee def def ko fi.
Bu dee ngoon gi itam bu ñu noddee takkusaan ba njël ga ca topp lépp waxtoom la, saa yoo ko fi defee baax na. Xam nga loolu sëñ bi war naa yomb. Mi ngoog, te du yàq dara ci li ngay jàng ci xasida nag. Xasida it da nga cee war a am ab dog. Waaw, da ngay am ab dog ba pare yor maaxoos, ñaar yooyu da nga leen di boole. Day am maanaam day am ñoo ne bu jëlee maaxoos bëgg a bàyyi xasida yi, wala ñu bëgg a jàng ci xasida yi bëgg a bàyyi maaxoos, ñaar yëpp da nga leen di boole nag, bu ci ne nga am nga mos ci, ndax ñaar yëpp fi ne ku ci ne mbiri boppam la yoo xam ne ak leer ak boppam la goo xam ne maanaam am cib cër baax na. Mi ngoog.
Jërëjëf, tubarkàlla. Defe naa ni ko sëriñ bi waxee moom du lu jafee def moom, jàppandi na lool. Ni mu ko waxee sax kaamil bi sax xanaa moo xaw a gudd, waaye fii ne bu dee xafiif bi ak xaatim bi moom yooyu moom daanaka 15 minute sax nga def ko mën a dem. Te man jàppandal gi ma ci seetlu sax mooy tawfeex ji ci nekk, nga xam ne njël nga koy def, bu la neexee mën nga koo def laataa ngay julli. Xam nga fii ñu bari ci ñun fi mu toll nii waxtu wi ñuy xëy léeg-léegi day tombeek daanaka buñ julli woon rek dañuy daal di war a dem xëy. Nga xam ne fi mu ne jàppandal gi ci nekk mooy mën nga koo def door a julli, boo jullee rek dem mën a dem xëy, nga xam ne du la yàqal sax dara. Tawfeex ju rëy daal moo ci nekk. Kon nag xam naa ne ginnaaw jotaay baa ngi yàgg sëriñ bi, te mbokk taalibe yi ñëpp ñëwantal nañ la ci coono yi, wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy ñëwantal bu baax a baax a baax. Waaw, ko defee kon dañuy jàllawaat benn laaj bu gàtt rek, su ko defee buñ ca noppee mën a yëkkati jataay bi. Muy daal mbokk mi dafa bëgg a xam looy dénk koo xam ne dafa jug ni day kuréel di jàng xasida, yan teggin la laaj ak waaw, yan teggin la laaj ak naka lay mën def ba mën cee jariñu dëgg dëgg dëgg. Waaw.
Waaw, jëmmi jàng xasida moom am nay teggin yoo xam ni yu mat a sàmm la, ndax mooy teggini tudd yàlla. Ndax xasida yi ñu jàng ni zikr la, mooy kitaabati dikrun wa shukrun ni ko sëñ bi waxee wa sadaat. Kon tudd yàlla nag sëñ bi waxoon ne am na ay teggin. Teggin yi la ci jiitu mooy def ko ci laab, def ko ci laab, loolu moo ci gën, loolu ci teggini tudd yàlla bokk. Ñaareel ba mooy bu dee yow kese yaay tudd yàlla, nga xam ne tey nekkoo ci ab kuréel nii comme ni ñu jàngi xasida, da ci gën mooy nga toog benn bërëb jublu penku, loolu moo ci gën. Ndax kii tudd yàlla muy kii jàng xasida rek, suñ borom ci moom day jataayoo ak moom, day ànd ak moom ci li muy def. Te suñ borom saa yoo xamee ne mi ngi la dëgmal, da ngaa war a nag am ay teggin yoo àndal. Moo tax sëñ bi daa wax ne di ko def di dox ak di dem, loolu mën naa nekk suu adab ma'allaahi, mën naa nekk ñàkk teggin suñu borom tabaaraka wa taala, yàlla ci Yàlla musal. Ba tax na aajana nga yëg ne yaa ngi jataay ak suñu borom tabaaraka wa taala. Ana jalisu man dakkarani, li mu wax ne ana maahu ida dakkarani. Ñetteel ba itam aajana xeeñ gëtt gu neex, mustaqbilal qiblati, noonu mu waxee zaat rabbu'i, toog toogaay bu jekk bu murite comme ni ngay jullee, bu ko defee ànd ak xeeñ gëtt gu neex, ndax malayka yi dañuy diglu si, dégg nga, tudd yàlla gi ak xasida yi ñuy jàng, te ñoom xet gu neex dañ koo bëgg. Bu dee nag kuréel yi moom ni ma koy wax lu bare, kuréel moom day dafa ànd ak teggini boppam yoo xam ne mboolem kuy jàng ci kuréel bi moom daa mel ne kuréel bee lay yar. Moo tax njàngum kuréel moom di njàng mu taw feexe, ndax benn bu fekkee ne genn xasida lañ jàng te kuréel bi di 15 nit, fi ne fukki nit ak fukki maanaam xasida gi jàng nañ ko 15 yoon boo seetloo, maanaam njàng mi day gën a bari, day gën a maanaam, ndax mbooloo mi niñ koy waxee fii ne tey bu doon julli, bu kii amee rukkoo bu baax, kii am sujjóot bu baax, kii am dégg nga taxawaay bu baax, kii am njàng mu baax, yooyu la suñ borom di boole nangu ko. Sëñ Abdul Xudoos Mbakke mu baax mu noonu la ko daa waxee, kenn ku ne lam baax la rek loolu la ñuy boole ba mu matuk julli suñ borom fay ko ñëpp. Kuréel bi itam noonu la, njàng mi xam nga day wute, am na ñoo xam ne mën nañu am teewlu, ñii amuñu teewlu, waaye mboolem li baax ci kenn ku ne ci lam def ak la jag, loolu la ñuy boole muy jenn tuyaaba, suñ borom nangu ko bindal ko ñëpp itam, moo tax mu kawe.
Yooyu moo ëpp solo ci teggini jàng xasida.
Jërëjëf tubarkàlla. Xam naa kii tamit da doon sàkkoo xam diggante muxaddamatul xidma ak muxaddamatul kubra, seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, yooyu yëpp xidma la rek. Xam nga xidma maanaam ak kubra maanaam jëmmi xidma moo am ay xeet yu bari. Am na ñeenti xeet. Am na bu ñuy wax kubra, am bu ñuy wax suxra mooy bii siiw, am bu ñuy wax suxra suxra, am na bu gën a tuuti, am na boo xam ne nazmiya la, mooy way la. Waaye yëpp xidma la. Maanaam xidma nag fa ko sëñ bi tudde mooy suxra bi, mooy bii siiw, boobu la tudde xidma. Bee moom al muqaddamatul kubra rek la ko tudde. Waaye boo ko jàngee di nga xam ne benn bi la. Bu gàtt bii nag, bu tuuti bii nag, moom ba mu daataa dem ci géej gi la ko def xidma boobu. Ci géej gi nag la defee kubra bii, ndax tudd na ci zay sa sin, xam nga mooy 1317, te ci njëlbeen gi wax na ne 1313 la ko tàmbali, mooy ba muy dem. Waaw, 1317 nag tudd na ko ca biir. Kon ca biir géej gi xam nga la àgge, ca Mayomba la àgge. Boobu mooy kubra bi, bee daa jiitu, moom la defaraat. Seenu gu wute daanaka bëriwul lool, bëriwul lool. Ba ci tëggi nii lépp daanaka la ba mu des ay salaatu yu ndaw yoo xam ni am na gu wute.
Jërëjëf. Muxaddamatul xidma de moom kon mooy li doon indi di wax ne sëriñ bi ko waxoon ci boppam ni ko niqamatun fii tey fii tey ni fi tey neex ma.
Maanaam bu dee ci kubra ba nag, ci njëlbeen gi moom ci la wax ne wa min asbaabi tagarrubi barakaatu haadihi al muqaddama. Loolu moom ci njëlbeenu kubra bi la ko wax. Mooy bokk na ci sababi tukki bi barkeb, dégg nga, xasida gi, muqaddamatu bi, xidma bi. Loolu moom ca njëlbeenu kubra mi ngi ci, mi nga ko. Teewul nag sëñ Basiiru wax na ko ci xidma bi itam, mooy suxra bi ba mu njëkk a def, ba njëkk mu dem ci géej gi ca Touba.
Jërëjëf. Na kon ñu gaaw rek, mbokk mi de dafa bëgg a xam ndax liggéey restaurant yi mu ne ndax dagan na wala.
Restaurant.
Waaw.
Waaw, restaurant de moom yaakaar naa xanaa bu fekkee lañ fay jaay mooy lekk rek, ay lekk yoo xam ni maanaam mooy lekk yi ñu lekk rek, ba yooyu yaakaar naa dara nekku ci. Bu fekkee doo joxe sàngara, bu fa sàngara amul daal boo joxe moom dagan na. Léegi nag bu fekkee am na sàngara moom, te réew yi moom daanaka lépp am sàngara, dama jégal réew yi moom sàngara moom ma jégal ñoom niñ ko woyofale sax kii man la. Loolu nag borom xam yi dañuy wax ne tey bu fekkee ne mën nga faa liggéey te doo jege sàngara sax, nga xam ne tey da ngay liggéey ci wet goo xam ne doo séq ak sàngara si dara, loolu ndax daruura lay ci lay tàbbi, ndax bu dul loolu doo mën a liggéey fenn daanaka, ndax fépp moom ñoom lépp dañ ko cee tàbbal. Waaye jëmmi daal jokkalante sàngara bu ci amee moom du dagan, du dagan ci yow ngay jëf, nga koy joxe, waaw, wala nga koy maanaam defar, wala nga koy anam gu mën a doon daal du dagan, du dagan ci jullit mu ci liggéey.
Jërëjëf. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne mucc ci du yomb moom. Ndax mbokk mi it ay bayit bi sëriñ bi di waxe ni kanaam yi ci xasida faqad jaakum bashirun faqad jamil anbiya, muy ayaatu ahmad xawat ayaati man madaw wa man yaati wa faqat za zaman. Loolu leer.
Ca loolu moom da ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem xar baax yi feeñ ci ambiyaaw ya ko jiitu yëpp daa feeñaat ci moom. Waaw, loolu mën nañ ko tekk, waaye mën a tekk itam ne jëmmi xar baaxam gi gën a rëy muy alquranul karim it daa ëmb mboolem, dégg nga, xar baax ya ko jiitu woon yëpp. Ma xool bay bi mi ngokk, mi ngokk, mi ngokk, mooy loolu ayaatu ahmada xawat ayaati man madaw wa man yaati wa faqad zaman. Mi ngoog mooy xar baaxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal daa ëmb mboolem xar baax yi ña weesu ak ñi ñëwagut.
Xam nga boo gisee ambiyaw yi kenn ku ne ak sa xarbaaxuk bopp. Seydina Isa suñ borom da ko yebal ci jamono joo xam ni médecine boobu dafa doo tàmbalee maanaam feeñ, maanaam nit ni doomu aadama yi di ci tàmbalee am ay avancement. Suñ borom jox ko maanaam moom muy dekkal ku faatu moom. Xam nga kooku moo raw médecin yëpp, xam nga. Maanaam faj boobu dafa amoon solo, ñii faj ñu naw leen. Suñ borom jox ko xar baaxook moom mu mën a dekkal ku faatu moom. Waaw, te gis nga la mu wax, inni axluqu lakum, axluqu ni mu ko waxee baat boo daa xaw a rëy loolu, te inni axluqu lakum mina tiini ka hayati tayri fa anfuxu. Mi ngoog Seydina Muusa alayhi salaam moom xam nga njabar moo amoon ci jamonoom. Suñ borom jox ko xar baax goo xam ne daa lottal mboolem njabarkat yi, ndax mooy yatam woowu nga xam ne tey moom mboolem njabarkat yi bi ñu sànnee seeni mbaal mu dooni jaan, yat woowu dafa ñëw lekk mboolem jaan yépp. Nga xam ne da moom njabarkat yi sax ñëpp dañoo far daal di jébbalu doon ay jullit ànd ak moom. Noonu la demee. Seydina Suleymaan nguur la ko joxoon goo xam ne kenn mësu koo am. Seydina Nuuxin alayhi salaam gis nga gaal googee mu yett. Léegi nag yooyu yëpp nag boo ko ñëwee ci biir dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gisaat yooyu yëpp la ci feeñaat. Rawatina nag suñu borom jox ko alquran ji nga xam ne tey moom moo gën a kawe yooyu yëpp, ndax moom dafay des ba tey jii lottal mbooleem ñi nga xam ne ñoo xam alquran, ndax ay xibaar da ci ñëw yoo xam ni yii ñëwagutoon mu wax ne dana ñëw te ñu dem ba teg ci bët. Jëmmi alxuraan ni mu ko tëgg itam ñi xam làkk wi xam ne ni bokkut ak mboolem lañ daa wax, du way du wesar, geneen xeetu waxin la woo xam ne arab yi mosuñu koo xam. Moo tax ñoom ñëpp mu jommal leen, lottal leen, ñu jaaxle fi kanamam. Nga xam ne am na ñoo xam ne ay aaye alxuraan lañ dégg rek daal di tuub, ndax dañoo xam ne wax ji moom nit mënu koo wax, nit mënu koo wax. Loolu la sëñ bi junj foofu ci li ma jàpp.
Jërëjëf, leer nañ macha allah. Mbokk mi day laaj fukki lixlaas ak ñaar yi ci ginnaaw jullik farata, loo ko ci mën a indil ak leeral?
Waaw, loolu moom sëñ bee ko digle, sëñ moom moo ko digle, mi ngi ci majmuwa bu mag bi, yaakaar naa ci diwaanu Silkul Jawaahir. Sëñ bi daa wax ne képp koo xam ni aju nga ci moom, digal na la saa yoo jullee jullik farata nga jàng sóoratul ixlaas 12 yoon. Dara wax ne loolu day maye ngëm. Loolu moom ma ngi ca majmuwa Baay Sëriñ si ba, yaakaar naa ci la waxee loolu, mooy day maye ngëm, ndax ngëm fi ne mooy li gën a jafe ci jamono ji. Sëñ bi daa wax ne jamono ji moom li mat a wut, daraja ji gën a kawe mooy iskaanu tawxiidi fil qalbi, mooy tawxiid dëkk sa xol, wéetal Yàlla, te loolu nee na lii da koy maye. Loolu nag danaa wax ne képp ku yor wirdu yi na nga ko booleeg moom, ku yor wirdu yi itam mën nga ko mën nga ko mën nga ca mën nga mën na nga koy def. Waaw, sëñ bi xam nga bari na azkar yu mu joxe, lii moom ci azkar yooyu la bokk. Waaw, xam nga borom Daarul Muxti mi rek joxoon na ko 41 wird ci li ma sëñ Muxtaar mi ko sa wax, moo tax azkar yu bare bare sëñ bi da ko daa joxe. Lu mel ne yaa xafiisu itam junni, 2000, maanaam junni suba, junni ngoon, wala junni ci guddi gi, wala junni ci bëccëg gi, loolu da mosoon na ko joxe yaa xafiisu. Loolu moom doo xam ne suñu borom defal na ko mboolem ko aj ci moom sa suñu borom doon la sàmm, dana dugal ci kaaraange goo xam ne dara du ko bët. Waaye nag teewul digal na leen yaa xafiisu moom nañ koy fonk di ko def junni suba ak junni ngoon. Loolu ci mel noonu la bokk.
Jërëjëf. Kon de loolu moom mat nay def moom. Fukki lixlaas ak ñaari, ndax loo xam ne moom day dëkkal tawhiid sa xol ci jamono ji, xam naa fonk moom. Arkalla, jërëjëf. Mbokk mi nee na koo xam ne dafa jële ay bagage bitim réew, jële ay bagage bitim réew te def ay pexeem ba fayul duwaañ, ñëw jaay ko, luy apparteem?
Ah, kooku sëñ bi def na erreur, ndax xam nga ginnaaw dañoo am luñ tëral te jullit ñi maanaam li nga xam ne moom la nit ñoom moom la réew mi tëral, jullit bi da cee war a tënku. Ba tax na waroo jéem a defi pexe ngir jéggi yoon yooyu ak luwaa yooyu. Da nga war a jaar ci yoon wi lañ la war a fayloo, nga fayloo, nga fay ko, ndax liñ lay fayloo daa am feneen fu muy dugg, daa am lu tax.
Nga nguur du dara lu may moom day dajale xeeti impôt yeeg yooyu jaar ci port beeg yooyu lay dajale ngir mën cee sàmm kaaraange nit ñi, tëli yeeg yii lañ ci defaraat. Xam nga ba tax na yow am na luñ la yaral loo xam ni da ngaa war a am loo ca loolu taxawaay boo ci war a am. Moo tax nag loolu nag maanaam ñoom seen luwaay yi du lislaam, du alquran, du sunna si Yonent bi, waaye yu nit ñi déggoo la ba tëral ko. Loolu nag buñ ko xasee déggoo ba tëral ko moom ñëpp dañ cee war a ànd di ko sàmm, ndax mooy sàmm doxin wi ak dundin wi ci ngir mu gën a jag. Ba tax na loola jaar ca moo gën, boo ca jaarut loolu moom loolu ay pexe la, ay pexe la moom. Xëy na moom li gën daal mooy nga la nga ca war a fay lépp nga fay ko, la nga ca war a fay lépp nga fay ko, loolu moo ci li ci gën. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Waaw, pexe de moom wuute na ak jub moom. Naa mi ngi bëgg guddi, dañuy jox benn laaj rek wala ñaata yëkkati jotaay bi. Laaj bi mel ne am na solo. Mbokk mi de laaj ndax suba mënees na koo woor, ndax mënees na koo woor ndax Arafaat beeg yu mel noonu, waaw.
Waaw, bisu Arafa mooy 9 fan ci weeru Tabaski. 9 fan ci weeru Tabaski mooy bisu Arafa. Moo xam daje naag ba ko waa Makka di taxaw wala dajewut ak ñoom. Yow daal réew mi nga ne lañ jàppe 9 fan ci weeru Tabaski, loolee mooy seen bisu Arafa. Waa Makka ñoom buñ ca àggee ca bis boobee 9 fan ci weeru Tabaski ci la ñuy taxaw Arafa. Waaye yow fii nga ne itam bu fekkee ne da ngaa wuuteeg waa Makka ci ab gis, mën ngaa jàpp ci bis bi nga jàpp. Fi ne yéen bu fekkee ne ginnaaw suba la mooy doon Tabaski, kon suba mooy doon bisu Arafa fii. Bisu Arafa jubluñ ci maanaam bërëb ba ñuy taxaw Arafa, déedéet. Arafa xëy na ca Makka la ne, bis boobu ci lañ koy taxaw. Bis boobu nag mooy 9 fan ci weeru Tabaski. Xam nga julli dinaa wax lu bari bari moo gën a foor, dégg nga, ay woor ak aj ak Makka ak yooyu yëpp, te julli mënuñ cee ànd ak waa Makka. Fi ne nii nii bu wutul ñoom julli nañ suba bu yàgg bay julli waa julli tisbaar, te boo julli woon suba doo am julli. Boo noon faw waa Makka julli, maanaam dañuy julli suba naa ànd ak ñoom julli, yow sa julli du baax, ndax jaww yi moo bokkut, waxtu yi moo bokkut. Loolu moom lañ jàpp ci fiq. Ci fiq nag dafa am ay wuute bu ci am, li ñuy wax ixtilaaful mataali, mooy wuute jaww ji ak gisuwaay yi. Loolu ñu jàpp ne jaww yi wuute wuñ, ñoom dañu gis ne adduna sépp benn gis la, loolu am na ñu jàpp loolu. Waaye nun ci sun ngir mi ak ca Touba lañ gën a jàpp sun borom xom yi mooy jàpp ne wuute jaww yi daa am ba tax na bokkuñ ak ñoom ab gis. Loolu it moo dëppoog xadiisu Kurayb. Kurayb ba mu jógee Saam ñëw Madinal Munawwara fekk fa Seydina Abdullah ibnu Abbas wala Makka. Seydina Abdullah ibnu Abbas da ko mu ne ko ajjuma day la waa Saam gis weer wi, ci lañ woor, Muawiya xalifa ba ak ñëpp woor nañ. Seydina Abdullah ibnu Abbas ne ko nun de ci gis te ci loolu la ñuy sax, maanaam liñ gis suñu gis bi ci la ñuy sax di, maanaam ci moom la ñuy jàpp, ndax loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon. Loolu nag mooy cislaayu sunu maanaam ñi ànd ci lii. Ba tax na nun day jàpp woor suba bu soobee Yàlla mooy bisu Arafa incha allah ci nun. Donte tey jii la ko waa Makka taxaw, yaakaar naa mi ngi mel na ñoom xam nga julli nañ gee, te fi ne nii nun julli nañ suba xëy na, te nun julleegun suba xam nga, ndax fi ne boo julli woon suba doo am suba xam nga. Moo tax boo àndoon ak ñoom ci Arafa it yow doo am Arafa. Arafa mooy suba bu soobee Yàlla ci nun incha allahu taala.
Kon nag mi ngoog, kon suba moom incha allahu taala ku bëgg a woor mën nga koo woor.
Léegi ñenn ñuy tiital dañ lay wax ne yow maanaam boo ko wooyee yaa ngi woor bisu iid, te bisu iid dafa xaraam woor. Maanaam bisu iid fam kam, maanaam bisu iid moo xaraam woor, waaye loolu xam nga du bisu iid ci yow, xam nga noonu bisu Arafa la ci nun.
Tubarkàlla, loolu moom lu mat a xam la. Woor gi daa mel bëri na njëriñ lool ndax.
Waaw, koor gi moom am na solo lool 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 lool. Am na koor gi moom am na solo ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki koy woor ñu mi ngi ko ci yaakaaral maanaam suñu borom jéggal ko at mi weesu ak mi jublu si.
At mi weesu ak mi jublu si, nga xam ne li nga def ci at mi yëpp dañ koy far jéggal la ko, li nga nar a def ci at mi yëpp it suñu borom dala koy jéggal. Xam nga loolu kon mat na woor, am na solo lool. Rawatina itam waaye bisu Arafa it am na yeneen, am na ñaan yuñ ci ñaan, am na sax xasida yu ci sëñ bi def, xam nga, yoo xam dañ ko ci jàng. Du'a yawmi Arafa, yonte moo xam ne afdalu du'a yi du'a yawmi Arafata. Waaw, moo tax bis bu am solo la, bu mat a fonk la, bu mat a ñaan Yàlla la. Rawatina nag zikr, yonte bi daan wax ne li ñuy wax amul lu ci gën, liñ ci wax amul lu ci gën laa ilaha illa Allah. Mi nga ko.
Parce que jërëjëf tubarkàlla. Kon benn laaj biir la ñuy joxe te ñaan.
Laajal li nga bëgg a laaj lépp, lu ma ci xam rek.
Mbokk yi kat daa mel ndeysaan, xam naa ni
Xanaa yéen
coono yi daa bari lool. Léegi day laaj ne xës dëgg adduru thamin, wan xeetu way la fa sëriñ bi indi, fa sëriñ bi def li tàmbale ci yaa sayidi. Mu ne ndax daa mel ni da cee indi xeeti tuub, adduru thamin.
Duru samin.
Waaw.
Duru samin di moom xasida ak salaatu al nabi la. Salaatu al nabi la. Yaa sayidi ji lu mu ci bëgg a wax?
La tàmbalee ci yaa sayidi. Ban xeetu way la ci sëriñ bi indi, ndax nee na daa mel ne da cee gis mel ne tuub, xeetu tuub da cee indi xeetu.
Duru samin de man bu ma ko fàttali ko daa mel ne rajas la wala waxul loolu.
Lépp wesar.
Rajas la, am na wesar ne tam, am na wesar, waaye am na tuuti salaatu goo xam ne sëñ bi da koo way, def ko kii. Indi na ci itam yeneen salawaat yoo xam ne yu bare bare luy jóge ci yeneen bërëb. Ci mujj gi nag la def ay way yoo xam ni da koo tëjee. Ah waaw, mooy mujj gi la bëgg a wax. Yaa sayyidi inni da'awtuka kama amartani, noonu ma ko waxee. Fa mi ngoog, maanaam foofu moom sëñ bi da koo jeexale xasida gi, muy wax joo xam daa dina ko misaal lu bari bari ci wàllu ubudiya, da ca laal lool. Ndax day wax suñu borom ne ko moom ni nga ma digalee ma ñaan daal, ñaanee naa noonu ba noppi. Léegi nag man sab jaam laa boo xam ni moom ci sa bunt rek lay ne sax fi di sàkku itam, dégg nga, nga nangul ma. Soo ma dàqee nag awma beneen bunt bu ma jëm, fa in taradtani fa maa liya siwaak. Mi ngoog, loolu moom ca mujj ga la. Waaye njëkk loolu xam nga ay salawaat la ak way salawaat.
Est-ce que tubarkàlla, loolu am na solo. Kon te xanaa mën nañoo, mbokk yi ñoo koy sàkku ndeysaan, ñenn ñi xam naa ne yërëm la ci jataay yeeg yu ni mel rek. Te it ginnaaw Yàlla dogal na ne samedi ak jàmm war nañoo jataay waat ak ñoom, moom it ko defee loola foofa it leen fa. Waaw, ko defee foofa it ku am ab laaj rek boo ko jàllalee ci lien bi, am na benn kii bu nu ubbi, benn plateforme bu nu ubbi boo xam ni ku bëgg a laaj rek da nga ko fay jàllale. Su ko defee sax bu soobee Yàlla, bu fekkee yëpp teel naa yem, mën nañ koo yónnee sëriñ bi. Bu ko defee mooy, waaw, moom teel ko de jaxase di teel koo xool. Su ko defee kon xam naa ñu jàng xatmu bi rek, naa wàcce woon nañ kaamil. Bu noppee ku bëgg a siyaare sëñ bi rek, ni ñu ko waxee woon itam, ku bëgg a jël wirdu Maaxuus it moom mi ngi nii, ku bëgg a yeesalu it incha allahu taala dana la ko mën a yeesalal. Kon ñu teew luñ jàng xatmu bi te def ñaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani irrahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi irrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi irrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma xalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi irrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Maliki nnaasi. Ilahi nnaasi. Min sharri lwaswasi alxannaas. Alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas.
Bismillahi arrahmani irrahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu annabiyu almustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma arhamna bilqur'ani alkarimi wanfa'na bilayati wadhikri alhakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min alayati wa dhakkirna bima darabta fihi min almathulat wa kaffir bitilawatihi anna sayyi'at innaka mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna xatma alquran wa tajaawaz anna ma kaana fi tilawatihi min sahwin aw nisyaanin aw taxriifin aw taqdiimin aw taaxiirin aw ziyaadatin aw nuqsaan aw ta'wiilin ala gayri ma anzaltahu aw tacjiilin cinda tilaawatihi aw kasalin aw zayxi lisaan aw wuquufin bigayri waqfin aw idgaamin bigayri mudgamin aw idhaarin bigayri bayaan. Faktubhu minna ala altamaami walkamaali walmuhadabi min kulli alalxaan. Warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan xaqahu ma'a al-a'daa'i walqalbi wallisaan. Wa hab lana bihi alxayra walsacaadata walbishaarata wal amaan. Wala taxtim lana bilcharri waldalalati waltugyaan. Wa nabbihna qabla almanaaya min nawmi algafla walkasalaan. Wa aminna min cadaabi alqabri wa min su'aali munkarin wa nakiir wa min akli diidaan. Wa bayyid wujuhana yawma alba'thi wa'tiq riqaabana min anniiraan. Wa yammin kitaabana wa yassir xisaabana wa thaqil miizaanana bilxasanaat wa thabbit aqdaamana ala siraat wa askinna wasata aljinaan warzuqna jiwaara sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam wa akrimna biliqaa'ika ya dayyaan. Allahumma ij'al alqur'aana al'aziima rabii'a quluubina wa jalaa ahzaanina wa dhahaaba ghumuumina wa qaa'idana wa saa'iqana ila jannati na'iim. Allahumma ij'alhu aniisana fi lwixsa wa musaaxibana fi lwixda wa misbaaxana fi zulma wa dalilana fi lxayra wa munqidana fi lfitna wa asimna bihi min alzaygi wal ahwaai wa kaydi al a'daai ya raxmaanu ya raxiim. Allahumma axtim bissacaadati aajalana wa xaqiq biziyaadati aamaalana waqrun bilcaafiyati guduwana wa aasalana wajcal ila raxmatika masirana wa ma'aalana wasbub sijaala cafwika ala dunubina wa munna calayna bisitri cuyuubina. Allahumma ijcal taqwaaka zaadana wa thiqata bika duxrana wa ictiqaadana wa amin min aljuuci walxawfi bilaadana wa saa'ira bilaadi almuslimina ya rabbal aalamiin. Allahumma balligh thawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu li ruuxi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa li arwaaxi aabaa'ihi wa ummahaatihi wa azwaajihi wa durriyaatihi wa asxaabihi ridwaanullahi taala alayhim ajmaciin. Allahumma balligh thawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu li ruuxi sheykhina Acheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wa li arwaaxi aabaa'ihi wa ummahaatihi wa azwaajihi wa durriyaatihi wa asxaabihi ridwaanullahi taala alayhim ajmaciin wa li arwaaxi aabaa'ina wa ummahaatina wa masaayikhina wa li arwaaxi jamiici almuslimiina wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال أقصر اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وارزقنا نهج رشد واكفنا كل وهب لنا كل ورد لنا كل ذي تعب وسر كل ذي تعب صحيح لنا وهب لنا الرشد والتوفيق ودمر كل قبل وقنا وقونا وكلنا وهب لنا صل يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت الملك والدار